Nee na wa kullu ma qallat rijaluhu ala wa didduhu dhaka alladi qad nazala. Dafa ñëw ci fukkeelu masala bi ak ñett, mooy li ñuy tudde alxadiisul aali. Mu ne wa kullu ma, bépp xadis boo xam ne xallat néew na rijaaluhu góor yi nekk sanad bi, ala, loolu mooy xadis bu kawe. Maanaam la ñuy tudde al isnaad dafa doon loo xam ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jagoo. Loolu moo tax leen ci ñoom daan wax ne, ku mel ne Abdullah ibn Mubarak daan wax ne al isnaadu min ad-diin, lawla al isnaadu la qaala man shaa ma shaa. Nee na isnaad ci diin la bokk, ndax bu amutul lu neex waaye wax, te bu waxee kenn du ko mën a dindi, waaye loo wax ñu ne indil isnaad, bu fekkee indil isnaad ñu bàyyi la ko. Mu ne kon loolu tamit dañ ko daan fonk, muy di wuti sanad bu kawe. Lu mu jublu sanad bu kawe, mu ne mooy bépp xadis boo xam ne ni dafa am ñaari sanad. Ci misaal, ñu xool ne sanad bi moom moo gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sanad bi moo gën a sori. Sanad bi boo amee juróom-benni raawi, sanad bi am ñetti raawi, sanad bi am ñetti raawi, moom la ñuy tuddee al xabarul aali, ndax diggante bi moo gën a néew, te sanad bi lu mu gën a néew rek gën a sori njuumte. Xabaram ñu ko nettali lu ñu gën a néew rek gën a sori njuumte, waaye lu mu gën a bari rek gën a jamtalu njuumte mën caa tàbbi. Moo tax ñoom daanañu am sanad boo xam ne day wér lool, waaye dañuy dégg keneen koo xam ne am na sanad bu gën a gàtt, dañ daan dem laxas dem ci kooku ngir mën koo jëlee ca moom. Moo tax ñu daan wax ne talabul al uluwi wala al aali min al isnaad sunnatun amman salaf. Loolu imam Ahmad daana ko wax. Loolu mooy alxabarul aali wala alxadiisul aali. Loolu day fekk nag xadis boobu tamit du am benn daaf bu ci nekk, maanaam ruwaat yi niñ gën a néew ba noppi mu bañ a am benn doyadi gu ci am, mais bu gën a néew te am doyadi tamit du am njëriñ moom. Wa didduhu safaan bi nag zaaka mooy fukkeelu masala bi ak ñeent, ndax alxadiisul aali mooy fukk ak ñetteel bi. Alxadiisul naazil nag mu ne wa didduhu safaanam zaaka mooy xabar boobee alladi bi nga xam ne xad nazala wàcc na, mooy sanad bi nga xam ne nii ñoo ëpp ay ruwaat, moom la ñuy tudde alxabaru naazil. Kon fi gën a néew adat moo tudd al aali, wet gi gën a bari nag moo tudd an naazil. Bu ko defee moom indi fi ay misaal yu bari, muy xaaj gi ñu ko xaaj ci al uluwu. Am na lu ñuy tudde al qurbu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi sanadin saxiixin, maanaam bu ñu amee ñaari sanad yoo xam ne benn sanad bi moo gën a gàtt, moo gën a néew ay ruwaat, ba noppi nekk sanad boo xam ne sanad bu wér la. Kon sanad bi gën a wér te gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku la ñuy tuddee al uluwu al mutlaq. Loolu ba tey xeetu uluwu lay bokk. Am na tamit al qurbu min imaamin min a'immati al xadis di sifatin aaliya kal xifdi wa dabti wa naxwihima min asifaati al muqtadiyati li tarjix. Maanaam bu ñu amee ñaari sanad, ñu gis ne sanad bi am na diggante raawi bi ak kenn ci imaam yi, diggante bi lu fi jaar, ak boo ko xoolee ci diggante beneen sanad, diggante raawi bi ak imaam bu la fa jaar, fii la gën a gàtt. Kon wet gi nga xam ne moo gën a gàtt, wet googu moom la ñuy jàppe alxabarul aali. Ci misaal, bu fekkee ne fii dafa am imam Malik wala moom al imaamu Shafii ci sanad bi, diggante raawi bi ak imam Malik mën naa am ñett ñoo fa wala ñeent. Mu am na beneen sanad boo xam ne diggante raawi bi ak imam Malik juróom la wala juróom-benn. Kon fi gën a jege imam boobu, kooku foofu la ñuy jàpp ne wet googu mooy gën a dëgër. Loolu ba tey xeetu uluw la. Ñetteel bi mooy al qurbu ila kitaabin min kutubil xadis al mu'tabara. Maanaam toujours sanad bi nga xam ne nii raawi bi sanad boobu moo gën a jege benn ci kutubul xadis Buxaari wala Muslim, sanad boobu tamit mooy gën a bi gën a jege foofu, mooy gën a foor bi nga xam ne di ko gën a sori. Maanaam mën naa boo ko dee topp dana àgg benn ci téere yooyu ci seen sanad, Waaye nag diggante ba ak ba muy àgg ci borom téere boobu la fa nekk ci ab lim dafa bari, kon wet ga gën a gàtt wet googu muy gën a for. Kon toujours dafa gën a néew ab lim rek foofaay gën a for. Loolu ba tey ci xeetu uluw la. Am na tam beneen uluw boo xam ne day nekk bi qidami mawtil arrawi an cheikhin ala mawti raawin axara an dhalika cheikh wa in kaana mutasawiyayni fil adad. Maanaam bu ñu amee ñaari sanad, mën naa am ñaari sanad si lim bi tolloo, fii juróom la, fii juróom la, waaye ñu xool ñaari raawi yi, cheikh boo xam ne nii dafa am ñaar ñu riwaay ab xadis ci moom, waaye raawi bi nag moom moo njëkk a faatu, moom moo njëkk a faatu. Kon raawi bi njëkk a faatu kooku riwaayam kooku moom la ñuy jàppee ne moo gën a, moom mooy am uluw. Raawi bi njëkk a faatu riwaayam mooy am uluw ci raawi bi nga xam ne moom mujj a faatu. Loolu ba tey tamit xeetu uluw la. Am na tamit beneen tama bi ko juróomeel mooy taqaddumu samaai min ash-shaykh, maanaam sëriñ boo xam dafa am ñaari donga, waaye donga bi moom moo njëkk a nettali xadis bi ci moom, ginnaaw bi la beneen donga ñëwaat nettaliwaat ko. Kon donga bi njëkk a jële xabar bi, donga boobu mooy amee al uluw. Loolu ba tey xeetu uluw la. Bu ko defee kon safaan bi rek moom mooy nekk nuzul. Dafa yooyu misaal na ci fii lu mel ne kathratul wasaiti ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam fekkee ne diggante raawi bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi fi jaar dafa bari, lu mu gën a bari rek mu gën a wàcc. Kon fekkee dafa bari lool moom la tudd an nuzulul mutlaq. Comme bi nga xam ne ni bu néewee day tudd al ulul mutlaq, lu mu gën a bari rek gën a yéeg ci an nuzulul mutlaq. Ni ki noonu ba tey tamit fii dalaa waxoon ne lu mu gën a jege benn imaam ci imaam xadis comme Malik wala Shafii, ñi nga xam dañu xam ci ak mokkal ak mën a jàpp, kooku day am uluw. Kon nag lu mu ko gën a sore rek gën a am nuzul, nuzul nisbi lay doon daal. Ni ki noonu ba tey tamit ni waxoon fii tamit ne ki gën a jege maanaam raawi bi nga xam ne ni moom ak ñaari raawi yi nga xam ne ñoo bokk benn sëriñ, raawi bi mujj a faatu ku gën a yeex ak faatu rek kooku moo gën a yore nuzul. Ni ki noonu ba tey tamit ñaar ñiy dégg ci sëriñ bi raawi bi mujj a dégg kooku mooy yore an nuzul. Moo tax daanaka bu ñu waxee benn bi rek safaan bi mooy dellu ci an nuzul. Moo tax borom téere yi foofu mu gàttal ko ne wa didduhu zaaka alladi qad nazala. Mu ne wama xadis boo xam ne ni nag fii tamit wax na fi lu am solo fii ne qurbul isnaadi qurbatun ilallahi taala, maanaam isnaad bi lu mu gën a gàtt rek gën a jege Yàlla, ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu muy wax moom ci Yàlla lay bàyyi ko, wa maa yantiqu anil hawa. Kon nag sanad bi nag lu mu ko gën a jege rek gën a jege suñu borom. Liñ gën a xam nag ci uluw boo xam ne ni am na ci Buxaari mooy maa yaqa'u baynahu wala wa a'la maa yaqa'u lil Buxaari maa baynahu wa bayna saxaabati fihi ithnaani. Am diggante Buxaari ak saxaaba bi nettali xadis bi ñaar ñoo fi jaar képp. Maanaam Buxaari li mu am ci ulum mooy ulum mooy bi ci gën a foor, bi ci gën a foor. Bu dee ci Muslim na ulum bi mu gën a am mooy boo xam ne digganteem ak saxaaba bi ñett ñoo fi jaar. Kon day mel Buxaari moo ko gën a, moo ko ëpp sens ci wàllu googu. Mu ñëw ci fukkeel bi ak juróom, mu ne wama xabar boo xam ne wala xadis boo xam ne adaftahu idaafa nga ko, mooy wéer nga ko wala askanal nga ko ilal asxaabi ci saxaaba yi, min qawlin ci wax wa fi'lin ak jëf, foofu moom mawquufun mooy mawquuf, zukki na miineef na ko wala xameef na ko. Al mawquuf mooy lan? Mooy bépp xadis, maanaam wax wala xadis xabar la ci jub rek, bépp xabar boo xam ne dañ ko wéer ci ab saxaabi yi ne saxaabi yi kenn nee na nangam, mbaa boog jëf joo xam ne dañ naan saxaabi yi nee na nangam, wala sax luñ ne moo ko saxal, ab saxaabi yi dégg na diw sàngam def nangam ba noppi mu ne cell, mbaa diw sàngam def nangam ci kanam ba noppi mu ne cell. Loolu moom la ñuy tuddee al mawquuf. Saxaabi yi nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne dafa dajeek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ab jullit te faatu ci lislaam, donte sax diggante bi dafa génnoon ci lislaam ñëwaat te faatu, ginnaaw faatu ci lislaam rek kooku dañ koy jàppee ab saxaabi.
Noonu la ko Ibnu Xajar taarif, te taarif boobu mel na ni moo gën a dëgër. Bu ko defee kon bu dee wax mooy comme lu mel ne ki li Ali radiyallahu anhu wax ne xaddithu nnaasa bi ma yaarifuun, xaddithu nnaasa bi ma yaarifuun, mooy na ngeen wax ak nit ñi lu tolloog seen mustawa, lu ñu xam. Aturiduuna an yukadaba allahu wa rasuluhu, ndax da ngeen bëgg ñu wedd Yàlla ak yonent bi. Ndax nit boo ko waxee lu xelam mënut a jàpp rek day yomb mu wedd ko. Mu ne kon dee la wax nit ñi lu ñu xam. Loolu mawquuf la, ndax wax la joo xam dañ ko askanal ci ab saxaabi muy Ali radiallahu anhu. Mën naa nekk tamit jëf. Moom borom téere misaal na ko fii ne awtara Ibnu Omar ala daabati fi safar. Ibnu Omar ab saxaabi la, mu ne da doon tukki ci kaw daaba ji mu war rek mu julli wiitar ci kaw wàccul. Loolu jëf la. Danañ ko misaal ba tey tamit ci li ñu wax ne amma te ñëw ci Buxaari yi muy amma Ibnu Abbas wa huwa mutayammim, mooy Ibnu Abbas dafa jiite am mbooloo te fekk dafa tiim. Loolu jëf la joo xam ci ab saxaabi lañ ko askanal. Loolu mawquuf lay tudd. Bu ko defee tamit saxaabi bi nag ngir ñu mën a jël ay waxam it day doon saxaabi boo xam ne ni xamuñu ko ci muy jële ci ahlul kitaab, te loola muy wax it na doon loo xam ne nii doonu luñ mën a ijtihaad, doon loo xam ne mën naa def ijtihaad bu mën caa génne gis-gisam. Na doon tamit loo xam ne nii du aju ci leeral ab baat, maanaam leeral baat bu jafe wala yu mel noonu. Kon bu waxee ci loo xam ni daal lu weesu la, lu mel ne ki batul xalq, ab saxaabi bu ci waxee loolu dañuy xam ne amul ijtihaad. Loolu moom dañuy xam ne da koo jël, da koo dégg rek, da koo mos a dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baaba muy wax lu ñëw, fitna yu nar a am baa xeex yu nar a am ci kanam, loolu dañuy xam ne kon da koy dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Baaba mu wax loo xam ne nii yool da cay tege baa juddu yool mbugal da cay juddu, ku def nangam am nangam, ku def nangam am mbugal. Léeg-léeg tam mu doon nag loo xam ne ab saxaabi yi da koy def te amul ijtihaad, loolu tamit dañu xam ne kon loolu da ko dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di jékki-jékki rek def ko. Ndax dañuy wax ne Ali radiyallahu anhu julli na salaatul kusuuf, lañ ci xam mooy raka bu nekk day am ñaari rukkoo, moom nag def na lu ëpp loolu, raka bu nekk defal na ko lu ëpp ñaari rukkoo. Ñu ne kon loolu kon dañuy xam ne lii kat mënu ko jékki-jékki def, waaye daf ko jëmbul mu gis ko ci baa mu dégg ko ci ab dalil bu wér. Kon loolu mooy al mawquf. Mu ne mawquf nag ci lay rek mën naa yor xukmu rafa, ndax moom mi ngi dal rek ci xarina yi muy àndal. Bu fekkee ne amul benn xarina dañ ko jàpp mu nekk mawquf. Bu amee ne xarina boo xam ne nag mooy wane ne kat mooy wane ne nag yore na darajatu rafa nag, loolu dañ koy jox darajatu rafa. Comme ab saxaabi bu fekkee dafa wax ne kunna nu'maru, wala mu ne mina sunnati kaza, wala mu ne kaana saxaabatu, wala kaana naasu yafaluna kaza, loolu ci saxaabi bi la bàyyi ko, waaye dafa yore xarina bu koy yéegale ci darajay xukmu rafa.